Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Dañoo ñëw tey nag fii ci Chikori, ñu ko sàkko woon ci sëñ bi, ñaari téere yooyu ñu bindoon te benn bi génnoon ci le 11 août, muy dëgg dëggi mboorum tukkib Serigne Touba Gabon, la véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, tukkib géej gi, ak lenn ci dunduk borom Daarul Muxti. Ndax dunduk borom Daaru Muxti, titre bi mooy aperçu sur la vie de borom Daarul Muxti, ndax dundam gépp xajut ci benn téere, xaj na dinañu ci dellusiwaat. Ñu teew nag ci kanam sang bi di maam Thierno Noreyni. Defe naa ni fan yii seetaan ngeen kere bi nu ñëwee ngir di nemmeeku si barab bi borom Daaru Muxti sañcoon, te vidéo bi ñu am ci lu ci kawe sunu njort, ndax fii ba Brésil ñu ngi jot ay témoignages yu ñuy def ci sëriñ bi ak ay ñaan. Sang bi nag, comme nañ la ko waxee woon tey, indi nañu fii 350 téere, ndax yéene ji bokki taalibe yi am ci yow, ndax ba nga ca àddoog léegi fu ne ña ngi nu fay woo di laaj téere bi fan lañ ko mën a amee. Ma xamal leen ni leen képp koo xamante ni bii màggal si nga Daaru Muxti te màggal si ak borom Daaru Noreyni, di nga fa fekk téere bi. Mbàkke, kon xam naa ci lu gàtt rek, téere bi daal moom, téere yi daal moom lañ la doon indil.
Waaw, jërëjëf El Hadj Mbaye Guèye, jërëjëf. Maam, ni ma la ko waxee woon rek moom, alhamdulilah, comme suñu borom dimbali nañu ba agsi na ci jàmm. Nañ ko bàyyi fii rek, mbokk taalibe yi ñi ko yittewoo ñëpp, bu ñëwee fekk ko fi ci Serigne Ousmane imam. Bu ko defee, ni ma la waxoon rek, histoire moom dafa am solo. Nit ki lépp looy dund, lu ci ëpp solo mooy nga xam la ko sabab, nga xam sabab ba moo lay permettre nga mën koo dund ni nga xamante ni bi noonu nga ko war a dund. Waaye boo bëggee dund mbir te xamul sabab ba lu mu doon, ak réer mën na la ca fekk. Te man bëgguma ñun li ñu yaakaar ci sëriñ bi di ko dund, bëgguma ñu am ci réer, bëgguma keneen réeral ñu ci. Kon nag loolu, pour ñu mucc ci, xam rek moo ñu ci mën a dimbali. Kon yaa moom liggéey baa ngi noonu, mbokk taalibe yi, incha allah dinañ bu ñëwee dinañ ko fekk. Incha allah ñoom tamit lu leen ci war dinañ ko def, ndax yaakaar naa ne histoire bi ñoom ñoo ko gën a yàkkamtee xam. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, incha allah.
Waaw, sang bi, dafa am yóbbante yu bëree baree bëri yi ay message la ñii di ma woo. Dafa am jëmm yoo xamante ni yaakaar nañ ni ku fi ñëw pour bëgg laa gis, da nga fi def semaine wala 15 fan. Nu may def ba gis borom daaru, nu may def ba gis borom daaru ji dafa bari lool. May laaj nag sëñ bi ba xam. Waaw, gis nga, kon jëmm a ngi nii ju toog joo xamante ni ñëw na fi tey, gis nga fi mu la fekk ci garab penc gi muy l'arbre à palabre. Am na ko ma mas a wax ni moom dafa waajaloon boppam ngir defe ni bu ñëwee dana fi def semaine, indi ay yéreem ak ay numutër, waaye nee na kere ba muy ñëwee fii la la fekk, gis la daal di wàññeeku. Waaw, ñu yaakaar ni dañ laa jafee gis, da ngaa jafee gis, ku fi ñëw da nga fi yàgg mar ngir man laa gis. Loolu leen di tontu sëñ bi.
Waaw, El Hadj Mbaye, man de damaa xamul daal loolu moom. Ah, xëy na peut-être nit ñi dañuy njort rek ak ñi commentaire di def commentaire ci lu ñu xamul rek, waaye man moom, man bu ma xëyee damay liggéey déjà. Loolu moom ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. Bu ma xëyee dama yore ay chantier ci dëkk bi. Comme ni nga ko wanee woon, jumaa jaa ngi fii, kër yaa ngi fii, mbokki taalibe yaa ngi fi. Dama xamul sax ku yoroon njaboot nu mu mën a nelaw bay biddanti, sa njaboot war laa soxla, war a agsi ci yow. Déedéet, loolu ay caaxaan la rek. Sama numéro téléphone sax dem naa ba àgg ci, am na ñoo xam ne dañuy fayeeku nit ñi pour joxe ko te kiiwul, am na ñoo xam ne dañ koy am aussi pour yeneen fee, mais loolu ak àdduna ànd, mais amul solo. Mais daal pour wax nit ñi ni leen ni yooyu ñuy dégg yooyu yëpp ay wax la rek. Man moom Chikori bu ma fi nekkee, bu ma xëyee damay liggéey. Bu ma nekkee Ndakaaru tamit, bu ma xëyee, bu ma mënta génn tamit, su dinaa yor sama téléphone. Ñi ma soxla tamit fa ma nekk dinañ ma fekk, la may wax ak ñoom ma wax ko ak ñoom. Bu ma ci noppee damay toog, ku ma soxla fu ma nekk mën nga ma wax fekk. Man tëjuwuma ndax ameelu ma kenn bor pour laaxatu, laaxatuwuma kenn. Jaamu Yàlla gi ma war a mën a tax gi nit ñi di sukkandikoo sax di wax ne moo leen di tax a fatu, man la ma ca war bu ma ko xasee def, wax dëgg Yàlla, li ci des dama koy mottalee ci nit ñi. Ndax toog gi may toog di gisee ak nit ñi ak jaamu Yàlla laa ko jàppee. Ndax bu nit ñëwee wax ma la ko jaaxal, Bu fekk ma tane ko ca, bu ma ca xamee dara ma tontu ko, bu génnee am xelam dina ca dal. La ma yore ko si néew, sama borom wërsëgale ma ko, jaamu Yàlla bi ko soxla, bu ñëwee lu mu ca soxla, la ma ca man génne jox ko, ma jox ko mu dem, dana dalalum xelam. Kon loolu wax dëgg Yàlla du ma ko xañ kenn bay tax may tëjee wala may fatu may jafee sama bopp, loolu moom amul.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.